الإله ينمو.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadimi li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye wars, boole kook njàngum xam-xamu diine. Dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm, dem soob na Yàlla. Ku ci bëgg a dugal sa doom, mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck, sëñ daara, ci 78 681 93 88, 76 498 48 19. Touba Ndindi, yoonu Nibooji. Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 4 fan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru ut ci atum 2026. 4 fan ci weeru gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, rafetul. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma gindi te jubal ma. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku ak njub. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci alxuraan ne am na ci ñooñ téere kuréel bu wax ne gëm leen li wàcce ca way gëm ña, muy alxuraan, ci waxtu suba wi, te bu ngoonee ngeen weddi ko, ndax ñi gëmoon ñoom it ñu weddi. Suratu Ali Imran, aaya 72.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Sadaqallahul azim. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye day dees na yëkkati darajaam ca àjjana. Mu wax ne fan laa jële ji daraja? Ñu ne ko ci sàkku njéggaluk sa doom ci yow, maanaam sa doom moo la daan ñaanal di la sàkkul njéggal, moo tax ñu yëkkati la sa daraja ci àjjana. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna arrajula la turfau darajatuhu fi ljannati fa yaqul: anna hada? Fa yuqaal: bistigfaari waladika lak. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h38, 1 waxtu wu tegal 38 simili. Tàkkusaan 16h38, 4 waxtu yu tegal 38 simili. Timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Gee 20h41, 8 waxtu yu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.